Salaamaaleykum, maa leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen xamal ne xam yëg nañ seen, dégg nañ seen ay wax, dégg nañ commentaire yi, dégg nañ maanaam li ñuy vidéo yi ñuy def ak ku ci nekk di acharné wu ci Zarko, ku ci nekk di wax sa xalaat, ku ne di wax num la neexee. Mais sant Yàlla bi ñu xamee ñun ki ñu doon, sant Yàlla bi ñu xamee fi ñu bokk, sant Yàlla bi ñu xamee ni ñun dañoo judd ci siraatal mustaqim, am yaay waajur bu jigéen, am waajur bu góor, am wasila muy borom daaru. Di sant Yàlla bu baax a baax. Vidéo bii nag, li tax ma def ko mooy que ni xam nga dama dégg Sénégalais yi, xam nga man xaw ma ñooñu ay Sénégal lañ, xaw ma ñan la ñëw ñuy wax lu nekk naan Zarko, xam nga, il est recherché par Duc, il est xaw ma lan ak lan. Man fu may jox di daw, man dinaa daw, man sama yoonu dëkk dinañ ma soxla, man may daw. Man duma góor buy daw. Man lu ma def damay taxaw ni man maa ko def. Malgré nag li ma def, xam nga, nekkul loo xamante ni lu ma neex la, nekk na lu ma metti, lu ma metti, lu ma metti, parce que dama juum ba xam ne dama juum. Xam nga, ci loolu nag, xam nga, dama ciy jéggalu toute la population Sénégal. Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax, ñi nga xamante ne xam nga ñi nga xel mu sell quoi, ñi nga xamante ne xam nga basé wuñu ci benn acte rek bëgg juger nit ki wala bëgg ko coller benn étiquette boo xamante ni Yàlla mi ñu tiim xam ne ni étiquette boobu nekkul ci waa ji ñuy wax. Maa ngi leen di jéggalu yéen ñëpp. Xam nga, képp koo xamante ni acte bi métti na la, commencé ko par man, man la gën a métti. Maa ngi koy njëkk jéggalu sama bopp, ndax xam na ne xam naa ne damaa juum. Waa ji lépp lu ma mën a wax, man waroon naa mun a temporiser. Franchement, lépp lu ma mën a wax waroon naa mun a temporiser. Mais mooy li ñuy wax rek, seytaane moom fu mu xaju rek lay dugg. Xam nga, noonu la ko Yàlla tuddee, xam nga, te loolu daf ma waroon dal ala kulli alin. Mënoon na gën a ñaaw, Yàlla mu def nii mu gën a mu xaw a sedd. Dama koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di gën a santaat sama waajur, te xam ni ñàkkuma ñaan. Bu ma ñàkkoon ñaan, mënoon naa ko rey, kooku jaaree fa ñàkk ba kanam, te boobaa day gën a metti. Kon donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax bi mu ñu wanee lii ci suñu début carrière, parce que mooy li ñuy wax rek, doomu aadama bi moom boo nekkee ci yoon di nga gis lu nekk, te Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Kon donc maa ngi jéggaluwaat surtout Sénégal, ñi nga xamante ni dañoo bëgg làmb, surtout les amateurs de la lutte. Man amateurs yi ñoon ñoo may supporter, ma bëgg. Xam nga, di jéggaluwaat aussi la communauté de Grand Yoff, zone 7B de Grand Yoff, di leen xamal ni seen doom dafa juum. Dama juum, dama def erreur et je l'assume, je l'assume. Dama xam ni man dama juum. Kon donc amul leneen loo xamante ni war naa ko mën a wax. Nit ñi nag dinañ wax lu leen neex, dinañ def lu leen neex, dinañ jël Zarko collé ko benn étiquette boo xamante ni moom la ñu sentir, di saaga, di wax loolu lépp. Anyway, garaawul. Ñun ñoo opté nekk mbër. Lépp lu ñu dégg rek dañ koy jël ak philosophe. Ñu jéggal nañ ñëpp. Li nga xamante ni mooy lu ci négatif, dañ koy tegee de côté, lu ci baax ñu jël ko def ko comme ay conseil. Mais bu leen wax Zarko dafa daw. Vidéo bi, li tax ma def ko heure bi, je l'ai fait presque à 7 heures et quelques, c'est parce que dama jot convocation wu DIC te damay dem wuyu ji. Man dañ ma woo, damay dem wuyu ji, xool lan nan may doyee, man ak sama avocat. Mais man duma daw, xalaatuma ko, parce que li ma def noonu dama koy assumer, te xam naa ni dama juum, te erreur la, te l'erreur est humaine. Te tamit, qu'on dit la vérité, defuma loo xamante ne xam nga lu ñu naan, xam nga, lii mooy loolu, erreur la, def nañ erreur. Kon donc sant Yàlla bi ko Yàlla yamalee foofu, ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Kantaan ak keneen ku lu waay wax, yow la engagé, yow la concerné. Man bi nga xamante ni maay ndey mbili bi, li nga wax moom intéressé wu ma. Say saaga duggul fii, dégguma la, xam nga, xaw ma waa. Anyway, yow la quoi, saagal, waxal lu la neex, yow la concerné. Li ma yéene aussi tamit, yow yaa ma ko yéene, mais doo Yàlla, doo yonent, comprendre nga? Man bu dul Yàlla moom, lu dul Yàlla neen la, comme ni ko waykat bi waxee. Leneen lu waay wax nag, yow xam nga, yow la engagé, yow la concerné. Mais man moom, wax dëgg Yàlla, maa ngi jéggalu Sénégalais bu baax a baax a baax, surtout le monde de la lutte, di jéggalu aussi sama adversaire, Di jégalu samay fans aussi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ne xam nga Zarko bëggoon na dem xeex xeex bi, mais Yàlla dafa def mu am lu ko tënk, mu mujjee bañ a xeex. Mais loolu xam nga moo ko yóbbee ba mu def erreur bii nii. Donc maa ngi ciy jégalu Sénégalais bu baax a baax a baax a baax a baax. Dama juum quoi, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax, parce que man sama bopp ci guddi gi même amoon naa gàcce sax toog foofu, sama ay nawle di ma gis, parce que li ma def man xam naa ni man du yoon. Man li ma def xam naa ne juum naa. Moo tax xam nga di ku ci nekk ngi wax nag, di wax nu mu la neexee, surtout ñi nga xamante ni ñu ngi woon foofu, ñu ngi naan Zarko dafa daw, Zarko dafa lii. Non, man lu may dox di daw, xam naa ne xam nga xajatuma foofu, ma génn foofu, xam nga dem nekk ci sama jàmm ba sama heure jël vol jot, ma jël vol ñibbisi, ñëw fii, xam nga mooy loolu. Mais sëñ Fallou, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax, toute la population de Sénégal, tous les amateurs de la lutte, xam nga képp kuy Sénégalais rek ak foo mën a nekk ci àddina, ci kaw suuf, ci acte boobu noonu, man Zarko maa ngi la ciy jégalu quoi, surtout sama adversaire bi nga xamante ni moom Nigérien la, Kabiru, ñu ngi koy jégalu bu baax a baax a baax a baax a baax. Peace and love, jaa ngeen jëf. Kooku jaaree fa ñàkk ba kanam, te boobaa day gën a metti. Kon donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax bi mu ñu wanee lii ci suñu début carrière, parce que mooy li ñuy wax rek, doomu aadama bi moom boo nekkee ci yoon di nga gis lu nekk, te Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Kon donc maa ngi jéggaluwaat surtout Sénégal, ñi nga xamante ni dañoo bëgg làmb, surtout les amateurs de la lutte. Man amateurs yi ñoom ñoo may supporter, ma bëgg xam nga. Di jéggaluwaat aussi la communauté de Grand Yoff, zone 7B de Grand Yoff, di leen xamal ni seen doom dafa juum, dama juum, dama def erreur et je l'assume, je l'assume. Dama xam ni man dama juum. Kon donc amul leneen loo xamante ni war naa ko mën a wax. Nit ñi nag dinañ wax lu leen neex, dinañ def lu leen neex, dinañ jël Zarko collé ko benn étiquette boo xamante ni moom la ñu sentir, di saaga, di wax loolu lépp. Anyway, garaawul, ñun ñoo opté nekk mbër. Lépp lu ñu dégg rek dañ koy jël ak philosophe. Ñu jéggal nañ ñëpp. Li nga xamante ni mooy lu ci négatif dañ koy tegee de côté, lu ci baax ñu jël ko def ko comme ay conseil. Mais bu leen wax Zarko dafa daw. Vidéo bi li tax ma def ko heure bi, je l'ai fait presque à 7 heures et quelques.